Noonu nga firee ko noonu ci zahir. Waaye est-ce que loolu la namm? Déedéet, du booba. Lim namm mooy dafa am barzax bayna nubuwati wal wilayati, diggante yonent yi ak waliyu Yàlla yi am na fa barzax. Cheikh moo fa taxaw. Cheikh Tidiane nee na lu ball ci yonent bi balaa moo yegg ci waliyu Yàlla yi ci man lay jaar. Lu ball ci waliyu Yàlla yi ay faydoog madad di dellu ca yonent Yàlla Muhammad ci man lay jaar. Man maay barzax, amul benn wali guy jaar sama diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ko huwal barzaxul ala, boobu kay moo gën a kowe, al ala la wax, bi gën a kowe. Xam nga bi gën a kowe nekkul bi nga gas wax ki fee rek saa waay denc fa benn waay, loolu barzax la, waaye du booba gën a kowe. Kon huwal barzaxul ala, Cheikh mooy barzax bi gën a kowe gi. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ussul wasaili yi mooy fondement, mooy taasis wasila yi. Wasila mooy lan? Mooy ki la féetee sa digganteeg sa borom pour jàppale la nga yéeg, mooy escalier. Wasila yi soo leen dajalee ñoom ñëpp nga laaj leen kuy seen wasila, ñu ne Cheikh. Kon mooy ussul wasaili, mooy fondement wasila yi. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa yambu rahmatin, mooy ballukaayu yërmandeg Yàlla gi. Yërmandeg Yàlla gi, suñu waxee arrahma, yërmande kese yonent bi la. Alquran jàngal nañu ko ne kaaha ya ayn saad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Rahmati rabbika, rahmati googu ku xam xaqiqa dana fekk yonent Yàlla Muhammad lañ fay wax. Mooy yërmandeg Yàlla gi. Ñu ne Baay ne raaytu rasulallahi aynan li rahmatin bihi yahtadi man dalla fi mahmahin qafri. Raaytu rasulallahi, gis naa yonent bi, aynan li rahmatin, mooy jëmmug yërmandeg Yàlla gi, bihi yahtadi man dalla fi mahmahin qafri. Képp ku réer ci àll kerte ndeng, ci yërmandeg yonent Yàlla Muhammad la la Yàlla di jubalee. Waaw, yonent bi nag soo ko xamee nga xam ne moom mooy yërmande, te lam yoroon yëpp ball na ko ci bahrul wilayati, ci géejug Cheikhu Tidiane yi, da nga xam ne Cheikh yi yërmande la, ndax wiraasa la. Allahumma agfir li qawmi fa innahum la yaalamuuna. Yonent bi dem na, yonent bi génn na Màkka, daf leen a woo ci Yàlla ba sonn, kenn wuyuwu ko. Mu ne xaaral ma génn kon gàddaay dem ci dëkk bu tudd Taif, fii 3 kilomètre la rek après ki Màkka. Bi mu demee woo leen ci Yàlla, fekk fa ñetti sang, Abdayalil, Mas'ud ak Habib. Ñooñu doyo dal ko, toroxal ko, boole ko xaj yeeg dof yi, ñu koy sànni ay xeer di ko dàq, jam ko ay xeer ba yeel yi di nàcc. Laqaa min as-sufaha ma la afuuhu bihi wa saaqa admaw wa saala damu lil qadami. Ñu sonal ko, sonal ko, sànni ko ay doj ba tànk yi di nàcc deret. Xam nga kay yonent bi su nekkuloon jëmm yërmandeg Yàlla, pour mu jublu ci Yàlla def ni Nuuhu defoon yomb na. Nuuhu laa tazar alal ardi, bu fi bàyyi kenn, minal kaafirina dayyaaran, yomb na lool. Yonent Yàlla Nuuhu loolu la waxoon ba mu jaaxle, Yàlla bu fi bàyyi kenn, alag leen ñoom ñëpp. Moussa nag mënoon na def ni Moussa defoon, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azab al alima. Yàlla effacé leen, takkal seeni xol. Xam nga loolu yomboon na pour mu def ko, parce que Jibril sax wàcc na, wàcc na ne ko yow gaa yi niñ la sonalee, Yàlla def ma yónni ñaari doj ñëw tiim Taayif pour nga may ma ndigal ma dajale ñaari doj yi, Taayif yem fi benn yoon alaku, ndax niñ la sonalee, niñ la toroxale. Lan la ko yonent bi tontu? Allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla jéggalal sama nit ñi, xamuñu, suñ xamoon ne may Rasulullah duñ ma def nii. Moo taxoon Baye Niass daan na wax man ku ma bañ amul, ku ma xamul am, waaye dëgg dëgg ku xam Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass doo ko bañ, ku xam Cheikhu Tidiane doo ko bañ. Nekkul bañ, réeraange la rek, réeraange. Yàlla bu ñu Yàlla réeral. Ci jamono jooju nag ñu ne ko ginnaaw yow mënoon nga alak Taif ci benn xef, nga ne allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun, kon yaay jëmm yërmande. Cheikhu Tidiane doon ci moom loolu, moo tax borom téere gi ne ko wa yambu rahmatin, moom mooy ballukaayu yërmande. Ñu ne ko ak lan? Mu ne bahril xaqiqati, Cheikhu Tidiane mooy géejug xaqiqa. Xaqiqa nag soo ko bëggee firi mooy baatin, ndax dafa am zahir am baatin, lu feeñ ak lu nëbb. Sharia dafa am, mooy ni ngay jullee, ni ngay wooree, ni ngay saraxee, ni ngay ajee Màkka, ni ngay defee mu daaraat masla sa diggante ak doomu aadama yi. Yaa ngi dégg de, sa ngëm Yàlla noo koy sàmmee, noo koy aaree. Yooyu la ñuy tuddee sharia. Dafa njëriñ lool, dafa am njëriñ lool, ndax yooyu soo ko amul mënoo am xaqiqa. Mais Cheikh passé na sharia, motal na ko, waaye nag géej la tamit si xaqiqa. Sharia daal ak xaqiqa nekkul illa ridaun zahiruhu shariatun wa batinuhu xaqiqatun. Sharia ak xaqiqa daal dafa mel ni benn sër. Li feeñ ci zahir bi moom mooy sharia, li ci ginnaaw li nga gisul mooy xaqiqa. Kon sharia ak xaqiqa li muy firi mooy lu nëbbu ak lu feeñ. Sharia ak xaqiqa pour nga misaal ko mooy li shaa'ir bi wax rek: shariatullahi fardun hukmuhu wajaba, xaqiqatullahi nuurun faada lil bashari. Sharia Yàlla gi nag atte la goo xam ne farata la, defal lii, Bul def lii, moytul lii. Yaa ngi dégg? Waaye nag sharia xaqiqa nag amul loolu, mooy liñ lay tere lam doon junj ci tere gi, wala liñ lay digal lam doon junj ci digal bi, foofu soo fa yeggee foofooy xaqiqa. Cheikh nag matal na sharia, nekk tamit géej ci xaqiqa. Loolu moo tax mu ne ko o bahrul xaqiqati, moom mooy géejug xaqiqa. Kon ginnaaw tey tàmbali la rek, lii moo nekkoon ligne bu njëkk bi, maanaam bind bu njëkk bi ci téere bi. Ñu tënkee ko fii rek ndax am na ñu ñibbi fu sori ba beneen vendredi. Waaye nag bii téere nekkul chaque vendredi lañ koy firi, dañ koy firi vendredi bi, tebal beneen bi, firiwaat beneen bi. Yàlla nañ ci Yàlla may tawfiq comme ni ñu mayee ci yeneen téere yi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nettali ci ngëneelu Cheikhu Tidiane yi nga xam ne amuñ fuñ tàmbali, amuñ fu ñuy jeexee. Yaani ki nga xam ne wali Yàlla yi suñ dajee moo ci représentant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku sooy lim ngëneelam amul fu muy tàmbali, amul fu muy yem. Waaye nag borom téere bi laal na ci tuuti. Bokkoon na ci ne tudde woon na ko mooy barzaxul aala, barzax bu kowe gi. Tudde woon na ko ussul wasaili, moom mooy fondement wasila yi ci Yàlla. Tudde na ko yan bu rahmatin, mooy mbellug yërmandeg Yàlla gi, mooy bahrul xaqiqati, mooy géejug xaqiqa. Joxoon na ko melo yooyu. Mu daal di ci teg nag tey mu ne fa bil xatmi wal maktuumi summiya indahum li xatmi wilayatin wa kitmaani rutbati. Mu ne fa bil xatmi fa summiya, tuddee nañ Cheikhu Tidiane indahum ci góorug Yàlla yi. Mu ne Cheikhu Tidiane tuddee nañ ko ci góorug Yàlla yi alxatmu. Alxatmu mooy ki matal wilaya, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Amul kenn ci xeetu Muhammad ku am grade ci biir wilaya gu Cheikhu Tidiane yi am. Loolu soo ko seetee, amul benn tarixa goo xam ne bëri na ay taalif, ay téere comme ni tariqa Tidiane bëri ay taalif. Amul benn tariqa gu bëri ay borom xam-xam, ay ngand ak ay xutbu yu toll ni comme ñi nekk ci biir tariqa Tidiane yi. Loolu misaal la rek ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Sahaaba yonent Yàlla yi, soo xoolee xeetu njëkk yi, Moussa, nuqaba u yam amoon, amu ci ku mel ni Abu Bakrin, amu ci ku mel ni Omar, amu ci ku mel ni Ousmane, amu ci ku mel ni Ali. Yonent Yàlla Nuuhu, saxaabam yam amoon, 80 saxaaba la amoon, 40 góor ak 40 jigéen. Amu ci ku mel ni Abu Bakrin, amu ci ku mel ni Omar, amu ci ku mel ni Ousmane, amu ci ku mel ni Ali. Soo demee ci yonent Yàlla Isa, 12 saxaaba la amoon moom. Chamun moo doon mag ji, 12 saxaaba. Amu ci ku mel ni Abu Bakar, amu ci ku mel ni Omar, amu ci ku mel ni Ousmane, amu ci ku mel ni Ali. Yonent Yàlla Ibrahim, saxaabam yam amoon, amu ci ku mel ni saxaaba yonent yi. Moo tax Cheikhu Tidiane tamit, góor Yàlla yi nekk ci tariqa Tidiane yi te mënoon am tariqa, ñu xam ne dëgg-dëgg mbir mi Cheikhu Tidiane ko yor, ñu topp ginnaaw Cheikhu Tidiane yi. Lii lay waa ji waxoon: naasu akyasu min an yamdahu rajulan min gayri an yajidu athara ihsaani. Lii lay woykat bi di wax, mu ne nit ñi seen grade tey passé na fi ñuy wax waaja yow yaa ko yor te fekke waa ji yorul dara. Ñooñu su nekkee ne Cheikhu Tidiane yi nekkul xatmul wilayati fi ummati Muhammadin, konoon daaw ñu woon topp ginnaaw. Kon ñoom ñëpp daje nañ tuddee Cheikh xatmu ak maktuumu, ñaari maqaama la. Ndax dama koy junj toujours di wax, wali Yàlla goo gis rek, même yonent yi sax, am na maqaama zahir, am na maqaama baatin. Ndax soo xoolee maqaama zahir, da ngay xool xottu yaram bi, yaakaar ne comme ñëpp la. Ndax da ngay gis day naan di lekk comme yow, ay dégg, di nelaw di yeewu comme yow, nga yaakaar ne kii nit la comme man rek. Yàlla jàngal nañ ko ci Alxuraan ne yonent yi ba ñëwee di woo nit ñi ci Yàlla, dañ ne an nuuminu li basharayni mislina wa qawmuhuma lana abidin, wala ñu ne ma hada illa basharan mislukum yaakulu mimma taakulu wa yashrabu mimma tashrabun wala in ataatum basharan mislakum innakum idan la xaasirun. Ñu wax kii nit la rek comme yéen, day lekk comme ni ngeen di lekkee, di naan comme ni ngeen di naanee, di nelaw comme ni ngeen di nelawee. Kon su ngeen ko toppee rek perte ngeen seen temps. Waaye loolu maqaama zahir bi la, mais baatin bi nag boobu dafa nëbb, Yàllaa koy nëbb. Bàyyi ne woon na: subhaana man sataral xususiyata bil basariya. Sellal naa Yàlla miy jël xottu yaram ak waliyu Yàlla nëbbee ko maqaama gi ko bi mu ko may ci Yàlla. Cheikh Tidiane noonu la mel, dafa jël xatmiya bi nëbbee ko katmiya. Katmiya nag mooy maktuum, mooy xutba guñ nëbb goo xam ne maqaamam kenn xamu ko lu ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maqaamuhu laa yadrihi illa Muhammadun lahu fi muhammadiyatin xayru waqfati. Mu ne nag góor Yàlla yi tudde nañ Cheikh xatmu ak maktuumu, summiya indahum. Ñu ne lu tax ñu tuddee ko xatmu? Mu ne li xatmi wilayatin, ndax moo matal wilaya ci xeetu Muhammad. Nan la ko matalee? Mooy wali Yàlla yépp amul kenn ku ci yegg grade gi mu yegg ci biir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax moom rek moo taxaw ak yonent bi ne ko dama bëgg nga may ma maqaama goo xam ne laysa fawqahu maqaamun illa maqaamu nubuwati. Benn maqaama du féetee sama maqaama kaw lu mooy maqaam ak yonent. Maanaam fi ma toll nii, ku fi paase rek yonent ngay mën a doon, waaye doo mën a nekk wali Yàlla. Ah, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam may ko maqaama googu. Te tamit Cheikh mbiram su nekkoon ne dafa ñëw rek ba ci géejug wilaaya fi muy jeexee mu yem fa, konoon dana yemandi, waaye dafa dugg ci géejug yonent yi, naan ci géejug yonent yi, naan li yonent yi di naan, waaye mu génn di waliyu Yàlla. Toujours dama koy misaal ci benn bayti Baay. Baay ne la amriya hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya. Mu ne la amriya, gëñ naa, Baay nee na gëñ naa ci sama dund, hada cheikhu, Cheikhu Tidiane mii, aynu wilayatin, mooy jëmmuk wilaya, tafajjara min bahri nubuwati safiya, gu fàqee ko ci géejug yonanti te nekkul yonanti, nekk wali Yàlla. Maa ngi koy wax jour boobu ci Envie FM, ma ne laaj nañ ko Baay lan moo tax Cheikhu Tidiane naan ci géejug yonanti, génn nekkul yonanti, nekk wali? Mu ne misaalam mooy jën yi nekk ci géej gi rek, naanuñ ndoxum géej mu wex mi, ndax suñ naanoon ndoxum géej mu wex mi, ñun duñ leen mën a lekk. Waaye nag Yàlla tawal na leen foofu mataru naysaan, taw la goo xam ne ci semaine bi lay taw. Soo jàngee xisaabul falaki da nga ko jàng. Taw googu dafa neex, googu la Yàlla di réserver jën yi ci biir géej gi ñu fay naan. Waaye suñ naanoon ndox mu wex mi, kon ñun duñ leen mën a lekk. Kon géej gi, géej gu wex la, jën gi di dund ci géej gu wex bi, di naan ndox mu neex ci biir géej gu wex gi. Kon ndeke mën nañ ne sax Cheikh bi mu duggee ci baaru nubuwati, xëy na naanu fa sax nubuwa, maawul wilaayati la fa doon naan, moo tax mu génn nekk wali Yàlla. Mu ne nag tuddee nañ ko xatmu li xatmi wilaayati, ndax moo matal wilaaya. Benn histoire daan naa leen ko faral di nettali, mooy Muhammad ibn Arabil Hatami, ki nga xam ne moom mus naa wootu maqaama Cheikhu Tidiane bi, ndax neewoon nañ dafa tëdd guddi gént ñaari kër, genn kër gi kërug or la, geneen kër gi kërug xaalis la. Ñu ne kër gu nekk des na benn brique pour mu mat. Mu gis yonent bi jël birikuk or def ci kërug or gi mu mat, moom mu jël biriku xaalis def ko ci këru xaalis gi mu mat. Ba mu yeewoo nettali ko gaa yi, ñu ne ko lu muy firi? Mu ne ah, loolu de firiwul dara lu mooy kërug xaalis gi kërug waliyu la, wilaaya, kërug or gi kërug nubu wala yonent yi. Yonent Yàlla moo matal yonent yi, man maa matal waliyu Yàlla yi. Te loolu ba mu koy wax daanaka war na ko wax, ndax maqaamam koy woon na ci Yàlla, yegg na fépp fu góor Yàlla di yegg. Ibn Arabil Xaatimi, ndax benn borom xam-xam bu tudd Ibn Hajar al Haytami nee ne Ibn Arabil Xaatimi lépp lu mu wax war nañ ko gëm, ndax huwa fi kulli fannin matbuun la taabiun. Koo xam ne bépp fànn rek nit ñi dañ ko cee topp, toppul kenn. Fànn bu nekk moo ca raw. Nitu jamonoom dañ ko cee topp, waaye topp ci kenn. Kon kooku su waxee wax mu ne kenn waru ko weddi. Lu taxoon mu wax loolu nag mooy Ibn Arabil Xaatimi def ne nekk naa njàpp 6 weer, njàpp bi dogul. Loolu la doon gaa yi di wax, ndax dégg la wala du dégg. Ibn Hajar ne leen kooku huwa fi kulli fannin matbuun la taabiun, kon lu mu wax rek dañ ko ciy bàyyi noonu, ndax nitu jamonoom ñëw nañ di ko laaj ndax su xale fasee jabaram, xale su fasee jabaram, ndax dinañ nangu pase gi wala déedéet. Mu ne man aw ma jot pour tontu masala yooyu, sama doom bu ndaw bi tëdd ci lal bi liir la, dem leen laaj ko, moo leen mën a tontu masala boobu. Gaa yi ñëw laaj xale bi, xale bi jóg tontu leen tëddaat. Xam nga kooku def na kéemaan gu nekk, mooy Ibn Arabi Xaatimi. Kooku nag moo ne man, mu ne moo ne man maa matal wilaaya, yonent bi maa matal nubuwa. Mu woy ci ay woy ne bina xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza lil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi. Mu ne binaa, ci man mi, xatama Allahu alwilayata, ci man la Yàlla matalee wilaya, fantahat, fii la yem, ilayna fala xatmun yakunu laha baadi. Amul kenn kuy matal wilaya ci xeetu Muhammad sama ginnaaw. Lépp faydu yi ak madadi ak tajalliyaat yëpp sama ron tànk la nekk tey. Wa ma faaza lil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana wahdi. Kenn texewul, gaa yaa ngi ko doon ut, waaye man maa ci texe. Maanaam kenn texewul ci am xatmul wilaaya ci xeetu Muhammad illa ana wahdi, lu may man kese. Ba mu ko waxee nag, nee nañ seddul ci saa si rek la xaatif rabbaani woo ko téléphone Yàlla bi nga xam ne mooy wax ak góor Yàlla yi, ndax dafa am lu doon wax ak yonent Yàlla yi, loolu wax yu lañ koy tuddee. Loolu bi yonent bi jógee àdduna rek wax yu amatul, Jibril wàccatul. Dana wàcc pour jëli alxuraan, waaye mujjantelu jamono la, waaye Jibril bi yonent bi gaañoo rek wàccatul. Waaye am na lu ñuy tuddee ilham, mooy Yàlla day wax ak góor Yàlla yi bilaa waasita, Jibril xaju fa, keneen xaju fa, Yàlla rek mooy fëll sa xol wax ak yow. Loolu mooy xam-xamu xikma, loolu mooy xam-xamu laduni, wa allamnaahu min ladunna ilman. Yàlla wax ak moom ne ko: yabna al arabi, laysa laka ma zananta wa tamannayta, wa innama huwa li waliyin fi axiri zamani ismuhu Ahmad ibnu Muhammadu Tijani. Mu ne ko: yow Ibn Arabil Hatami, la nga yaakaar du yow yaa ko moom, beneen góor guy ñëw mujjantalu jamono, kookoo moom maqaama gi ngay wootu. Waaye xam nga Ibn Arabil Hatami, fi ngay xamee ne maqaama màgg na lool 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 lool, ku mel ni moom amul ci jamonoom. Def na téere gu tudd Anqaul Maghribi fi xatmil awliyaay wa shamsil mashriq. Téere googu Nettali na ci mbiru Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, te boobu Cheikh Tidiane ñëwagul, 600 at moo jaar seen diggante, Anqaul Maghrib. Ci Futuhatul Makki tamit, beneen téeram la, ashratu ajzain, wax na ci tamit mbiru Cheikhu Tidiane ba wax ne Faas lay dëkk, ba wax ne wa annahu mubtalan bil inkaari. Xanaa kéemaan ci àdduna gisuñu kéemaan gu mel nii. 600 at jaar sa digganteeg nit, nga wax ba wax fu muy dëkk, ba wax ne wa annahu moom mubtalan, Yàlla def ko nattoo bil inkaari. Nee na seet naa ko ci mbindeef mu nekk nag, dugg naa, xuus naa ci mbindeef mu nekk pour bëgg koo gis. Ñu ne ma kooku mooy almaktuumu, mooy kuñ nëbb, laa yadrihi illa Rasulullah. Yonent Yàlla Muhammad rek mooy xam maqaamu Cheikh Tidiane. Mu ne nag bihi xatamal mawla kamal al wilayati kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati. Bihi, ci Cheikhu Tidiane yi, xatamal mawla la Yàlla matalee kamal al wilayati, wilaya gu mat gi. Maanaam Cheikhu Tidiane matal na wilaya, waaye nekkul comme ni yonent bi matalee yonent yi, ndax beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi, beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi. Yonent sax waxoon na ne sa yaati min baadi salaasuuna kazaban kulluhum yadda'i nubuwa. Mu ne 30 fenkat dana ñëw sama ginnaaw, kenn ku nekk di wax yonent la te day kàcc. Yonent bi waxoon na loolu. Am nañu wootu woon ne ay yonent lañ sax jamono yonent bi, ñu comme Musaylimatul Kazzab, te ñu ko daan woowee Rahmaanul Yamaamati. Yonent bi moo ko tuddee Musaylima, ndax dafa wootu woon ne moom alquran, Yàlla day wàccee ci moom alquran. Amoon na ay doomu aadama yu bëri yu bëri toppoon ginnaawam, mu mokkaloon vocabulaire arabe, su waxee ñëppay déglu. Waaye dafa mujj sax su alquran wàccee, mu xool saar bu nuroog boobu rek mu indi. Ndax nee nañ inna aataynaaka al kawsar ba mu wàccee, moom tamit wàccee woon na inna aataynaaka al aq aq fa salli li rabbika waz aq inna shani'aka huwa al ablam. Wàcce woon na saar boobu pour muaaradatan lil quranil karim, ngir attaquer alquran. Inna aataynaaka al aq aq. Xam nga mbiru Yàlla loolu moo tax mu doy waar. Soo nettalee te la doon safaanu alquran rek, nit ñi dañuy reetaan. Aq aq fa salli li rabbika waz aq inna shani'aka huwa al ablaq. Xam nga loolu dara gënu koo niroog caaxaan. Dara gënu koo niroog caaxaan. Noonu la meloon nag. Saar bu wàcce rek mu indi saaram teg wet foofu, comme alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Bi mu wàccee, mu wàccee saaram alam tara kayfa faala rabbuka bil xubla axraja min batniha nismatan tas'a inna hadha min fiili rabbina la ajib. Alam tara kayfa, mu ne xoolal faala rabbuka, nan la Yàlla defaree bil xubla, jigéen ji ëmb. Axraja min batniha, xoolal jigéen ji ëmb rek nan la ko Yàlla sàkkee. Axraja, génnee na, min batniha, ci biiru jigéen ji, nismatan tas'a, ponkal buy dox. Inna haza, mu ne lii min fiili rabbina, ci jëfu borom bi la ajib, lii dafa yéeme. Loolu mu aarada tan ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil ak yeneen ak yeneen. Wa zaariyaati zarwan laqad fuddiltu ala ahlil wabar wa fuddiltum ala ahlil madar, ak wax yoo xam ne soo ko waxee tey dañuy reetaan. Loolu mu aarada la woon. Yonent bi waxoon na ko. Léegi nag beneen yonent du ñëw ginnaaw yonent bi, beneen yonent du ñëw ginnaaw yonent bi. Cheikhu Tidiane nag ni matalee wilaaya nekkul noonu, nekkul ne wali dootul ñëw, déedéet. Wali dana ñëw, waaye liñ bëgg a wax rek mooy wali gu ñëw ci ron maqaamam ngay nekk, ci ron maqaama Cheikhu Tidiane ngay nekk. Mënoo am maqaama Cheikhu Tidiane bi ci yonent bi. Matal na ko, dem na ba bahrul wilayati taxaloog bahrul nubuwa, min haysu laa yasa'u li wali min al awliya an tadaxala baynahu wa bayna rasulillah. Bi haysu, ci place boo xam ne laa yasa'u li wali min al awliya, mënul yaatu mukk ñeel benn wali ci wali Yàlla yi an yatadaxala fi ma baynahu wa bayna rasulillah, ba muy dugg rokko su diggante Cheikhu Tidiane ak yonent bi. Loolu wali Yàlla amu ko, benn wali dootu ko am. Loolu moo tax na mu ne ci moom xatamal mawla, ci la Yàlla matalee kamaalal wilayati, mooy wilaya gu mot gi. Kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati. Kon matal wilaya ñaari anam la. Indi na fi beneen, maa ngi ko doon nettali ci Laylatul Qadri daaw jéeg wala daaw jéeg, waaw. Kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati, mu ne yonent Yàlla Isa dana wàcc mujjantelug jamono. Yonent bi moo ko wax ci ay xadis. Nee na yonent bi nee na su wàccee, bés bu mu gaañoo rek wali yi dootul amati. Yonent Yàlla Isa su gaañoo rek wali yi dootul amati. Kon matal wilaaya ñaari anam la. Fii nii beneen wali yi dootul ñëw ku ëpp Cheikh Tidiane garaat. Mais yonent Yàlla Isa su gaañoo, suñu wàccee mujjantelug jamono ba dee, beneen wali yi sax dootul wàccati. Foofu wilaaya gi dañ ko motal xat man bi rasan bi ruuhin wa kilmati. Rasan mooy dañ ko motal rasan, wali yi dootul ñëw, yonent Yàlla Isa. Loolu nag bàyyi woy na ko, fa yaxtimu Isa laa takunu wilayatun bu ay damamaati ruuhi wa sirru yudfanu. Bàyyi woy na ko, fa yaxtimu Isa, Isa dana matal wilaya, laa takunu wilayatun, wali yu dootul ñëw, bu ay damamaati ruux, ginnaaw bi ñu re si Isa deewee, beneen wali yu dootul ñëw, wa sirru yudfanu. Bàyyi nee na sekk rek wilaya gi dañ koy suul, wali yu dootul ñëw.
Kon matal yi ñaar la. Ma am ci beneen matal muy ñetteel boobu, man maa ko seetlu, mooy tariqa tijaan bi mu ñëwee, beneen tariqa dootul ñëw abadan. Tariqa tijaan ya bi mu wàccee, fa la mbir mi mot, beneen tariqa dootul ñëw. Huwa cheikhu tariqati wala tariqata baadahu. Loo fi gis du tariqa, maa ko wax. Tariqa tijaan bi rek moo fi nekk. Mu ne Seydi Alaaji Malik sax wax na ko: man yadda'i al-yawma kashfan fi taxaalufihim fa kashfuhum saabiqun wa saabiquuna tuli. Loolu la Alaaji Malik wax: wa cheikhu ya saahibi haqqan muqalliduhu la ayba fi annahu mahma yamil yamili. Man yadda'i al-yawma kashfan fi taxaalufihim fa kashfuhum saabiqun wa saabiquuna tuli. Alaaji Malik Si nee ne wa cheikhu, Cheikhu Tijaani, yaa saahibi, yow sama xarit, haqqan muqalliduhu, ku ko topp nekk taalibeem, laa ayba fi annahu mahma yamil yamili, sikki amul ne fu cheikh jeng foofu ngay jeng, lu cheikh wax loolu ngay gëm. Man yadda'i al-yawma kashfan, ginnaaw cheikh ku wootu kashfu ne man am naa tariqa, te cheikh ginnaawam beneen tariqa du am. Fii taxaalufihim, nga wuteeg la cheikh wax wala lam junju, fa kashfuhum, kashfu cheikh bi, saabiqun, moo jiitu sa kashfu gi, wa saabiquuna, ña jiitu, tuli, ñooñu la ñuy topp. Sa kashfu, kashfu cheikh bi moo ko njëkk, te wa saabiquuna tuli, ñu njëkk ñi la ñuy topp. Kon moo ngoog xatmul wilaaya baa ngoog. Mu ne sa yanzilu xaatiman, Isa dana wàcc motal zuhural wilayati, zahiruk wilaya gi, wilaya zahir gi lay motal. Fa laysa waliyun baadahu bil machiati. Borom téere bi nee na fa laysa, amul waliyun waliyu, baadahu, ginnaaw Isa. Isa dana wàcc mujjantalug jamono, yonent bee ko wax ci ay xadis yu leer. Fa laysa waliyun baadahu bil machiati, waliyu du ñëw ginnaaw yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ndax yonent Yàlla Isa reyuñu ko, dañ ko bëggoon rey, Yàlla ne bal rafaahu llahu ilayhi, ma yëkkati ko jëm ci asamaan, asamaan ya muy dund dunduy malaaka. Loolu Yàlla nettal ci Alxuraan. Chrétiens yi nee nañ rey nañ ko. Inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulallah, loolu lañ wax. Yàlla ne wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, reyuñu ko, salbuñu ko, walakin shubbiha lahum, waaye Yàlla dafa jël ku niroog Isa teg place am, ñu rey kooku, yaakaar ne Isa lañ rey, waaye Isa nga ca kaw di dund dundug malaaka yi. Yonent Yàlla Muhammad ne day wàccaat mujjantelug jamono. Ma wax la nag sharia yonent bi, beneen sharia du ñëw ginnaawam. Alquran beneen téere du ko nasax. Moo tax am na ñu doon laaj, ñu ne waa Isa su wàccee mujjantelug jamono day indaale sharia am boppam wala déedéet? Ñu ne déedéet, sharia yonent Yàlla Muhammad lay atte. Fii kay moom ba àdduna jeex alquran rek, beneen diine du ñëw bu bees. Diine yonent Yàlla Muhammad moo mujj ci diine yi, yonent Yàlla Muhammad moo mujj ci yonent yi. Isa su ñëwee du indi diine, du indi téere, waaye day nekk saxaaba ci saxaaba yonent Yàlla Muhammad yi rek, kenn ci xeetu yonent Yàlla Muhammad yi lay bokk. Waaw, Mahdi yi dana ñëw mujjantalu jamono, moom dana daje fi ak Isa. Ma leeral foofu ndax ñu bëri dañuy dégg Mahdi yi. Mahdi benn waaye la goo xam ne yonent Yàlla nettali na mbiram, te ci ahlu bayti rasulillahi lay bokk, waa kërug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent yi nee na Mahdi yu Muhammad lay tudd, man Muhammad laa tudd. Yaayam Aminatu lay tudd, sama yaay Aminatu la tudd. Baayam Abdullahi lay tudd, sama baay Abdullahi lay tudd. Kon Mahdi yu turandoo yonent bi la. Dana ñëw, yonent bi nee ne law lam yabqa min alqiyamati illa yawmun waxidun la tawwala allahu dhalika alyawma hatta yuxrija waxidan min ahli bayti yamla'u al arda qistan wa adlan kama muliat jawran wa zulman. Yonent bi nee ne dara su desul woon ci àllaaxira, dara su desul woon ci àllaaxira lu mooy benn fan, Yàlla dana guddal fan googu ba génne kenn ci ahlu bayt, sama ahlul bayt, mu feesal suuf si maandute ak njub comme ni suuf si feesee woon ndëng ak tooñ. Kooku nag mooy Mahdi yu, kooku la yonent Yàlla Muhammad di junj foofu. Mahdi dana wàcc, yonent Yàlla Isa dana wàcc, ñu tombe. Fan la ñuy daje? Ñoo ngi daje ci Dimashq. Dimashq mooy Syrie, ci manaratul bayda allati bi sharqi jaami Dimashq. Foofu la ñuy wàcc, yonent Yàlla Isa julli ginnaaw Mahdi. Mahdi moo koy jiite, julli fajar lay doon comme ni ko yonent bi nettalee. Hadis bi dafa gudd, mooy la yanzilanna Isa bnu Maryama inda qiyami saati wa yakunu nuzuluhu ala almanarati albayda allati bi sharqi jaami Dimashq. Wa sifatuhu marbu alqamati aswadu sha'ri abyadu lawn, fa ida nazala yadxulu almasjida wa yadxulu alayhi alyahudu wannasara fa yazdahimuna hunaka hatta yata'a ba'duhum ra'sa ba'din, fa yati mu'adhdhinu almuslimina fa yuqimu salata wa hiya salatu alfajri, fa yusalli Isa ma'muman muqtadiyan bil imam almahdi. Yonent bi nee na Isa dana wàcc ca Damashq inda qiyaami saa, suy àllaaxira di waaj a taxaw. Wa yakunu nuzul ala almanarati albayda allati bi sharqi jaami Dimashq, wa sifatuhu marbuul qaamati. Mu ne dafa yem taxawaay, Aswadu shaari dafa ñuul karaw, abyadu lawni kanam gi dafa weex. Fa iza nazala, su wàccee moom Isa, yadxulu alayhi alyahudu wan nasara, yahud ak nasara yëpp dañuy ñëw sargali ko, maanaam dugg fa mu dugg mooy ca jumaa ja, sharqiya jaami Dimashq. Hatta yata baaduhum rasa baadin, maanaam nit ñi dañuy bëri ba am ñoo xam dañuy joggi ci bopp ñenn ñi ndax bëri waay. Fa yaati muazzinul muslimina, kay noddu jóg noddu, ñu ne ko ban julli? Mu ne wa hiya salaatul fajri, julli fajar lay tombeel. Isa day wàcc ci mbaggi malaaka, ay malaaka ñoo koy lëng jëlee ko ci asamaan. Ndax Isa bokk na ci ñeenti yonent yi dund ci kaw jamono. Yonent Yàlla Idris, Isa, Ilias, Xadir, ñeenti ñi ñoo ngi dund. Xadir a ngi ci géej gi, Ilias a ngi ci jéeri ji, Isa ngi ci asamaan yi, Idris a nga ca kaw ajana. Kon dana wàcc moom Isa jour boobu ci mbagg malaaka yi, tombeeg jullik fajar. Fa yusalli Isa ma'muman muqtadiyan bil Mahdi. Isa julli nekk ci ginnaaw Mahdi mi nga xam ne yonent bi waxoon na mbiram balaa moo ñëw. Mahdi moomu nag, Baay nee na fa yaa fawza ummatin ya ummuhumu Taha wa Isa wa ahluhu. Est-ce que xeetu Muhammad ñoo texe? Muhammad jiite na leen, Mahdi jiite na leen, Isa jiite na leen. Isa nag su ñëwee, li koy indi mooy xeex ak benn yéeféer bu tudd Masihu Dajjal. Masihu Dajjal benn waay la goo xam ne ku ko gën a ës amul ci àdduna. Yaa dafa dëgër bopp, ñeme Yàlla, Yàlla may ko ay xar baax yoo xam ne moom lay naxee mbindeef mi, ndax mën na laa dundal, mën na laa rey dundalaat la. Yàlla may na ko loolu. Yor na lu ñuy tuddee ajana ak safara. Su la sànnee ci ajanam gi, yonent bi nee na foofu ngay jaar dugg safara. Soo ko gëmee mu dugal la ci ajanam gi, day nekkaat safara, nga daal di dugg safara. Soo ko weddee mu sànni la ci safaraam bi, mu ne foofu ngay jaar dugg ajana. Yonent bi nee na aasa sharqan wa garban, day yàq pencum àdduna bi ak soowuk àdduna, fu nekk rek lu mooy madinatu rasulillahi, foofu moom du fa yegg. Nee nañ dana dajeeg benn xale, mu ne xale bi: "Man maay Yàlla." Mu ne ko: "Yow yaay kàccoor dëgg bi doon yonent bi di wax." Mu ne ko: "Man ngay wax loolu?" Mu ne ko: "Yow laa koy wax." Mu rey ko, dundalaat ko. Mu ne ko: "Man maay Yàlla." Mu ne ko: "Aha, gën naa gëm ne yow yaay Masihu Dajjal, ndax yonent bi waxoon na da ngay rey di dundalaat." Mu sànni ko ci safara bi, mu nekkaat ajana. Yonent bi ne kooku jaar noonu dugg ajana. Waaye Masihu Dajjal li muy kàccoor kàccoor, yonent Yàlla Muhammad nee na: "Iza ra'a dajjalu Isa bna Maryama yazubu kama yazubu almilhu fil ma." Iza ra'a dajjalu, su Dajjal seenee yonent Yàlla Isa, yazubu day seey, kama yazubu almilhu fil ma, comme ni xorom di seeyee ci biir ndox, day seey ba jeex. Yonent Yàlla Isa ñëw rey ko. Yonent Yàlla Isa nag su deewee, yonent Yàlla Isa 40 fan la fi nekk. Su ñëwee 40 fan la fi nekk. Waaw, am na ay fan yoo xam ne comme at la. Yonent bi nee ne am na ay fan comme at, am na ay fan comme weer, am na ay fan comme semaine. Semaine mooy juma ci arab. Arab suñ la waxee juma rek mooy semaine. Juma mooy semaine. Dégg naa benn waay di firi hadis bi ngir ñàkk a dégg arab, mu ne yonent bi nee ne su Isa wàccee dana fi nekk 40 at yoo xam ne, 40 fan yoo xam ne benn fan comme at la, yeneen fan yi comme weer la, yeneen fan yi comme juma lañ bind. Xam nga juma mooy semaine ci arab. Mu ne yeneen fan yi comme bésu àjjuma. Mu ne bésu àjjuma comme bés yi. Li mu bëggoon wax bi yeneen at yi comme semaine, ndax arab juma lay wax semaine. Moom mu gis juma bi yaakaar ne bésu àjjuma la. Mu ne benn at bi comme bésu àjjuma. Kon li yonent bi waxoon wal jumatu kal yawmi, semaine bi comme bés, mu ne wal jumatu bésu àjjuma kal yawmi comme suñ bés yi, comme suñ loolu kay depuis léegi la, àjjuma comme suñ bés yi la rek, amul différence. Waaye nekk juma li muy firi mooy al usbu yaani, nekkul ne juma day firi comme benn bésu àjjuma. Arab yi ñooy waxee noonu seen wax. Kon 40 fan lay dund moom Isa, mu daal di fi génn. Su fi génnee nag jeex na, xamal ne àdduna jeex na, ndax waliyu su amatul, yonent bi nee ne laa taqumu saatu wa fil ardi man yaqulu Allah Allah. Alaxira du taxaw fekk ci kaw suuf si am na ku fi wax Allah Allah. Kon fekk ñoo ngi tudd Yàlla ci kaw suuf rek, alaxira taxawul. Suñ demee ba Yàlla nag nar fi jëlee àdduna bi, def fi njëkk a jëlee nit ñu baax ñi. Kon yonent bi nee ne ku alaxira taxaw sa kaw safara nga jëm. Ku alaxira taxaw sa kaw safara nga jëm. Waaw. Laa yazdaadu al amru illa shiddatan, wala dunya illa idbaran, wala al axiratu illa iqbalan, wala annaasu illa shuhan, wala almahdiyu illa Isa bnu Maryama, wala taqumu saatu illa ala shirari nnaasi, wala almahdiyu illa Isa bnu Maryama. Yonent bi nee ne laa yazdaadu al amru illa shiddatan, mbiru àdduna day gën di jafe. Laa yazdaadu al amru illa shiddatan.
Wala dunya, àdduna du yokk illa idbaaran, lu mooy di gën di jeex. Wala al axiratu, alaxira du yokk illa iqbaalan, lu mooy gën di ñëw. Wala naasu, nit ñi duñ yokk illa shuhan, lu mooy gën a foqale ci àdduna, gën a bëgg àdduna. Mu ne wala taqumu saatu, alaxira du taxaw illa ala shiraari naas, lu mooy ñi yées ci doomu aadama yi, ñi nga xam ne safara lañ jëm, ñooñu rek lay alaxira di taxaw ci ñoom. Wala al mahdi yu, kenn mënul jubal nit ñi illa Isa bnu Maryam, lu mooy Isa. Isa su ñëwee ak mahdi yu, danañ rey yahud yi, rey nasaara yi, ba yonent bi nee na yahud day làqatu ci ginnaaw garab, garab gi ne ko: "Hee jullit, yahud a ngi sama ginnaaw, ñëwal jekkali ko." Yonent bi nettal na ko ci hadis. Am na nag ñuy wootu ne ay mahdi yu lañ, ñii di wootu ay Isa lañ, waaye su Mahdi ak Isa ñëwee, kenn du ci am wérante. Mahdi yu sax du xam ne moom mooy Mahdi yu, lu mooy bés bañ koy jox mission pour mu dox ne moom mooy Mahdi. Mën na nekk xale ba màgg du ko xam, waaye bés biñ koy jox mission bi, foofu lay xamee ne moom mooy Mahdi. Kon nag préparé leen, xam leen Mahdi ngi waaj a ñëw, ndax dégg nañ fi ay Mahdi yu bëri te nee nañ toujours balaa fajar gu dëgg gi ñëw, il faut fajar gu fen, guy fen gi maanaa ñëw. Ah, soo gisee fajarul kaasib, xamal ne fajarul saadiq a ngi waaj a ñëw. Baay Ñas nee ne: "Urajji liqal mahdi awnan wa murshidan lahu kulla waqtin fi ridaaya majaalu." Mahdi yu saa bu wàccee, lahu kulla waqtin fi ridaaya majaalu. Li muy dox yëpp, mission yi muy dox yëpp, fi ridaaya, ci sama ngirmande la, samay ndigal lay wéy. Man de bàyyi ko wax moom ci dawaawin sit. Urajji liqal mahdi awnan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaaya majaaluhu. Waxtu wu nekk suy dox rek sama ndigal lay wéy. Bàyyi ko wax. Borom téere bi sax wax na ko bi, borom téere bi nee na: fa yaxuduha al mahdiyu inda zuhurihi. Mahdi dana jàpp tariqa bi, dugg ci, bokk ci ahlul faydati la daa man lahu.